Madame Diagne mani yegsi na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amaan mbégte lool bokk ak yéen sunuy jotaay, comme niñ koy defee rek saa su nekk ci biir Xumbuta Dagan Officiel. Ku ñu bëgg a topp rek, dangay abonné ci page YouTube bi, Xumbuta Dagan Officiel. Bu ko defee nga mën a topp sunuy waxtaan. Ñi ngi béggee ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allah. Tey nag dañuy ñëwaat ci fàttalante rek, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam di jàngale, mu ne jottali leen ma doon te benn aaya la. Kon mi ngi noonu. Tey dañuy ñëw ci li nga xam ne ni mooy yarum gone yi, ndax dañoo gis ne fi ñu tollu temme dafa di loo xam ne ni tem bu jara waxtaanee. Waajur yépp, muy góor comme jigéen, ñu war cee mën a bàyyi xel, xar si seen tànk tubéy bu baax a baax, ñu xool mbir mi fan la rëq-rëq yi nekkee. Bu ko defee ñu mën koo corriger, mën cee taxaw bu baax a baax, ndax li ñuy gis jamono ji ci li nga xam ne ni moo xew temme doy na waar. Waajur yépp tey tiit nañu, ndax des fois nga dégg nit koo xam ne nii sax, subhanallah, da ngay tiit, danaan li ndax jarati na sax am doom. Des fois da nga koy dégg ci yenn débat yi, ndax lan yi ñuy gis yi nga xam ne ni moo nekk ci jamono ji. Ñuy xool fan la rëq-rëq yi nekkee, ñii ne papa yi la, ñii ne yaay yi la, waaye lu ci bëree bëri dañ koo teg li nga xam ne ni mooy jigéen ñi lañ teg toor bi. Nee nañ jigéen ñi ñoo yaratul, ndax jigéen ñi kat toogatuñu ci biir kër gi pour yar li nga xam ne nii mooy gone yi. Waaye bu ñu delloo ci ginnaaw, ñu war a xool lan moo tax jigéen ñi tey dem di liggéey yi, mooy que ni irresponsabilité bi dafa nekk ci ñaari côté yëpp. Ndax tey jii bu ñu delloo ci ginnaaw, góor ñi ñu ci baree bare ak ñi ma ko sañ a wax, ñu baal ma, mais devoiru père bi ñu waroon a taxawee mooy war teefu li nga xam ne nii mooy waajur bu góor bi, wareefu papa bi bokk ni mu war a taxawee foofu dafa manqué. Ndax li tax ma ne dafa manqué, bu dee waajur bi tey dafa jur doomam, moom mu bàyyi ko fa, yoonam nekku ci li nga xam ne ni mooy dundal gi, mooy dëkkal gi, mooy wodd gi, mooy lépp loo xam ne ni ci doomam, dafay daw ay responsabilité am. Waa léegi nag yaay bi nga xam ne moom it daa jur, ñoom ñoo ko bokk. Waaye léegi bu papa dawee ay responsabilité am, yaay ji moom it il faut moom tamit mu def coûte que coûte mu mën a dundal doomam. Loolu tamit da ciy am des fois fuite de responsabilité yooyu da ciy am. Waaw, fuite de responsabilité yooyu mooy tax des fois jigéen ñi di dem di liggéey pour mën a subvenir ci li nga xam ne ni mooy besoin yu seeni njaboot. Ndax nag mënuñoo toog rek, ndax benn lu li sama nijaay di wax tout le temps rek, mu ne ma saako bu deful dara du taxaw, te muy dëgg. Tey jii boo yoree sa doom, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, defaloo ko dara, bu màggee tey jii day riposter, day dem ne ah, comme sama yaay defaluma dara, sama papa defaluma dara, day dem ci mbedd mi di ko fa lijjanti. Bokkul tamit ak ki nga xam ne ni tey jii dañ koo teg dans de bonnes conditions, namul dara, comme ni ko xale yi di waxee, yaayam am na, macha Allah, papaam tamit yor na ba féex ba liw, moom dara manqué wu ko. Tey jii moom tamit mu nekk ci yeneeni anam. Loolu beneen cause la, ndax lan? Manque d'éducation bi da ciy bokk, waaye day manqué li nga xam ne ni mooy njàng mi tamit des fois. Ndax da ngay gis ñoo xam ne ni ba ñu juddoo ba ñuy màgg mosuñoo dugg alquran, mosuñoo dugg ci daara di jàng, xamuñu Yàlla nee na, xamuñu yonent bi nee na. Te loolu faaw ñu indi ko ci li nga xam ne ni mooy jamono ji ñu toll. Faaw ñu indiwaat ko bu baax a baax a baax, yar gone ci diine, yar gone ci diine islaam, yar gone, xamal leen alquran, xamal leen sunna yonent sallallahu alayhi wasallam, xamal leen Yàlla dëgg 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 Yàlla. Nga xam ne nit ki bu xamee Yàlla rek dina ragal a def yenn yi, wala bu ko dee def sax dina ko nëbbatu boog ba ñeneen duñ ci teg seeni bët. Waaye tey buñ tollee foo xam ne nii, ah, loo dégg tey rek mu jaaxal la lool, bu subaa nga dégg lu ko raw. Te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu tolloo jamono joo xam ne nii mbon gi dafay bari lool, mbon gi dafay tasaaroo lool, nee na nañ dellu ci alquran ak sunna, ndax loolu mooy moo koy résoudre. Nañ dellu ci alquran ak sunna. Buñ fa delloo rek daanaka lépp dina yemb, incha Allah. Dinañ dund dund gu dal, dund gu teey, dund gu baax.
Waaye tey jii bu ñu bàyyee Alxuraan ak sunna ci ginnaaw, def lu ñu neex, ah, duñu dund dund gu dal. Ci ay tolof tolof la ñuy dëkk, ci ay wax yoo xam ne ni maara deytaali, ci ay jëf yoo xam ne ni doo xam fan nga koy situer. Kon nañ dellu ci Alxuraan ak sunna. Góor ñi de grâce, muy papa yi, nañu jël seeni responsabilité ci seeni doom. Jabar yi nga xam ne ni dañ leen a bàyyi ci kër yi, ñu xam ne ñoom tamit am nañ àq bi ñu warloog seeni borom kër. Àq boobu mooy lan? Mooy ñu sàmmal leen seeni njaboot. Loolu ci àq yi nga xam ne ni jabar da koo ameel jëkkër. Waaye pour jigéen ki toog, faaw mu borom kër matale li nga xam ne ni moom la jigéen di dem di wuti. Kon jigéen ñi tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Donte dañuy wuti alal neex na, donte dañuy dem di liggéeyi, yooyu yëpp baax na, c'est beau, mais nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne ni mooy njaboot gi. Surtout nag ñu dugal leen Alquran ñuy jàng, nañ leen yóbbu ci daara yi ñuy jàng, ndax lu mu bon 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 bon, nit ki boo defee ci moom Alquran, ñu baree bari ci dina ko jomma def, yu baree bari dina ko rusa def, lu baree bari bu ci dee dugg sax dina xalaat boroomam. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne daal Alquran daal kenn mënta dem bàyyi ko ginnaaw. Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di boole ci nag ñaanal suñu bopp, ñaanal suñu njaboot tamit, ndax des fois dañuy ñaan rek ñaanal suñu bopp, bàyyi njaboot gi. Nañuy ñaan di ñaanal suñu njaboot, ndax loolu tamit facteur bu ci am solo la. Nañuy ñaanal njaboot gi, Yàlla sàmm leen, Yàlla teg leen ci yoonu njub, yoonu siraatal mustaqim, ndax loolu lu ci am solo la, macha Allah. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ziyaare ñëpp, di béggee ñëpp, di jéggalu bu baax a baax ci wax ji ak guddaay gi, di xam ne di wax ne toujours rek defar rek moo ñu tax a jóg. Kon mi ngi noonu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Madame Diagne mani yegsi na.